Waaw, xam naa di àddu rek jëme ci waxi mbokk mi, donte noo ngi soog a àddu ci béréb bi, ndax lépp damay bind rek, waaye gis naa ne lii moom li nu ci bëgg a leeral deesu ko mën a bind lépp. Waaye li ci jiitu rek mu jëm ci wet gi tax mbokk mi di wax, te am ci wet goo xam ne dañu cay yëngu, xëy na muy wetu làkku wolof wi. Làkku wolof wi nag day lu réew mépp bokk. Danay faral di wax ne Sénégal Yàllaa leen dimbalee jumtuwaayu wàqante boo xam ne xeexuñu ko, xëccoowuñu ko, Yàlla jékki-jékki rek yoor leen buumu jokkoo googu wolof. Nga xam ne li ëpp ci réew mi li fi ne ci ay làkk, kenn ku ne dégg nga saw làkk, waaye nag bu wàqante jotee ci penc mi ak jëflante, ñëpp dañuy nangoo wax wolof te du diis. Nga xam ne mën ngaa wax ne kon ñey làkk yeneen làkkit teewut dégg nañu wolof. Loolu nag am na réew yoo xam ne laata ñuy am làkk wuñ waxantee ci seen biir jur na coow ba jur xeex. Lu mel noonu nag Yàllaa ko dimbalee Sénégal. Kon alhamdulillah, Yàlla defit nag ay bokk di ci liggéey, sof ko ca liggéey ba fi mag ñi liggéeyoon ci làkk wi, ci téye ko, ci bind ci, ci jàngale ci. Am ndaw ñu jógaat am cofeel ci làkk wi, waaye nag ñu aajo gunge ak yee, ndax lépp lu nit di def su àndul ak xàmme ak ñor mën naa jurug yàq. Gis nañu lu bari ci ndaw ñi ci yittewoo gi ñu yittewoo làkk wi, ci mbaali penco yi, jokko yi muy réseaux sociaux yi, di ci bindante. Waaye nag léeg-léeg yëfi gone da cee tàbbi. Liggéey boobu bu tasaaroo ba tasaaroo, nun ñi ci ndimbalul Yàlla ak ñanu ko àndaloon moo waral mu tasaaroo ci fu baree bari léegi. Waat yu bari ci yi ngeen di dégg ci sunu kuréel googee nu sosoon tudde ko Académie Wolof, ca la bàyyi ko. Yeneen kuréel yi ngeen déggaat ñu génn it ca kuréel googee lañu génne. Moo xam wax wolof la, moo xam wolof wolof la, moo xam yeneen kuréel yi ci sosoo ak kuréel yi ci jaare bëgg wolof ba di ci dugg, ci kuréel gu mag googee la génne woon. Teewut it noo ngi yëngu ci yeneen i kuréel, ni ki wàllu wolof, ni ki fonk sunuy làmmiñ, ni ki taxawu xam-xam ci làkku wolof, kuréel yu baree bari rek yoo xam ne ci yooyu lay yëngu. Li ma bëgg a wax rek mooy wet gi nga xam ne moo waral wax ji, sañ naa cee àddu te war naa cee àddu ngir ci sama mbir la bokk. Waaye nag buñ cay aju, bu nu ca bëggee àddu fa mooy faw itam mu am lu nu nangu. Maanaam wolof ku koy jàppale itam dana am yoo takkaayoo. Maanaam du caagee ne rek kenn ku ne day beru ci ruqam, ku wax ci wolof mu tëb songu la, war laa beqi. Kooku itam war na am yum takkaayoo ci xam-xamu wolof bi mu laaj ba noppi. Maanaam peeg léppi wolof sax yombut, waaye nag war na caa xuus ba am ca benn dayo bi, benn niveau, benn mustawa bi, ndax wolof wet yiñ koy jaar dafa bari. Faaw da nga yittewoo, boo ko mënut ta doon it nga fexe ba am ca ku wóor. Faaw ab historien mënut a ñàkk, grammairien mënut a ñàkk, linguiste mënut a ñàkk. Nga door a wut nag, nga door a dugg nag ci saa mboor yi nga xam ne am nañu jagle ca wet googee. Su loolu lépp jàllee itam nag, nga gëstu ci téere mag ñi, tàmbale ko ci seeni taalif, tàmbale ko ci way yaak yañ yaxal, tër ya, jam ya, ba ci way ya, taaxuraan, taasu, rexetu, dégg nga, léebu ya, garmbaasu, xeet yooyu yëpp rek nga xam ne dafa làmboo yooyu, da nga caa war a bàyyi xel. Su loolu lépp jàllee nag, yaatu dënn gi wolof am ba xajoo ku ne, dalal ñëpp, ba ku ñëw nga dégg sama naar bi, sama lawbe bi, sama pël bi, sama nangam bi. Xajoo googu ak bëgg googu mu bëgg nit, nga di ko bàyyi xel. Te itam yar ak teggin gi nga xam ne saa wolof bu mag bi muy Serigne Touba moom la nu yare, jàngale nu ko, te mooy wolof, mooy saa wolof bu mag bi, nga di ko takkaayoo ci lu bari, ndax daf noo jàngal ci téereb tegginam boobu mu tuddee ngirum faj aajo. Daf caa wax ne: wala taqul li ahadin kadabta aw qulta xayra alxaqi aw axtata. Yooyu yëpp dafa mat di bàyyi xel. Baat boobu tudd ko, wax ko sa morom dafa diis, rawatina nag nga wax ko mag, rawatina kilifa, rawatina di borom xam-xam, rawatina di nit ku baax ku ñëpp jox cër. Yooyu yëpp it nag day mat a bàyyi xel, ndax wolof it daa am, daa boole yu bare bari. Yooyu kuy wane wolof da nga ko war di boole waale. Lu ko mooy ñu sibaale wolof, ñu sible sibaale wolof te di wane mbir la nga takkaayoo tax ñu teet ko wala ñu xeeb ko wala wuy si wuñ la ca, loola tooñaale la ngay woote la. Kon wet googu it nu bàyyi ci xel. La ci topp mooy ci bëgg googu gone yi bëgg yëf yi itam, xam naa danaa ci dellu si beneen yoon, te mooy waat yu bees yi ñuy indi di ko di ci dëgër, te noonu bañ cay yëngu am na ca waat yoo xam ne dañ caa taxawlu woon, dëppoowuñ ca. Am na ca waat yoo xam ne waati tegandi la rek. Yooyu yëpp nag dañ ko jël di ko tasaare, di ko dëggal. Moo wax ngir wax rek ne liggéey la bu des, liggéey bu bari la bu des, boo xam ne du caage ne rek ni tey jóg rek ne lii la ak nii lañ koy doxalee ba noppi anam nga koy doxalee xaw a doy waar. La ci toppit mooy faaw nu bàyyi xel ne wolof it loo ko bëgg-bëgg, loo koy jàppale jàppale itam, ngay bàyyi xel yim làmboo, nangu beqee ak jàqee ci biiram, maanaa li ñu ci dugal te bokk ci ak li ñu ci bëgg a génne te mu bokk ci. Léeg-léeg nga dégg ku ne wolof nee na, te fekk maanaa lu wolof wax ci wolof la, lu ko dégg wolof wala ab wolof wax ci wolof la, waaye du dugg ci li tax ñu naan wolof nee na. Wolof nee na dafa am ab tër ak i ponk yoo xam ne ca lay tege. Waaw, loola day guddal. Su ko defee yooyu yëpp ay sew-sew la yoo xam ne day mat a bàyyi xel. Beneen bi ci des mooy bëgg mbir itam ba kenn du wax jëm ca, te nga nangoo wax ci keneen itam, loola day xaw a doy waar. Léeg-léeg nga dégg ci bokk yi nga xam ne dañuy xeexal wolof, di dal ci kaw jànkati arab yi, wala ñuy dal ci kaw jànkati tubaab yi, wala ñuy dàq, wala ñuy jam làkku arab wala wow tubaab. Ma ne leen nag loolu bu ngeen ko defee, li ngeen di bañ ko leen ko def, moom ngeen di def ñeneen, ndax saa yu ne da ngeen di coow ak a kaas ne wolof yi dañ koy yàq, dañ koy xeex, dañ koy lii, dañ koy laa. Loolu nag mënee su ko wax ba noppi nag di ko def ci yeneen làkk. Leneen li ci toppit mooy kuy yëngu ci wolof it danga nangu nga xool li nga yor ci wolof ak li fi wolof bàyyi, li ci dëppook xam-xam ak li ci dëppook diine, li ci dëppook jikko ak mbatit ak rafet-rafet. Loolu it da nga ko war di jël di ko natt léeg-léeg. Lu ko mooy wolof day mel, day doon loo xam ne rek léppay ñëw, lépp lañ war a jël, lépp lañ war a topp. Fekk na am na ci wet goog wetuk baataan la rek, wetuk nos wax la, wetuk lëgg-lëgg la, waaye am na ci wet goog nag wetuk jàngale la, wetuk jikko la, wetuk jaamu Yàlla la. Yooyu yëpp day mat a bàyyi xel. Mag ñi ñoo nu gënoon a bëgg làkk wi, daan ko sàmm, waaye teewut dañ daan taxaw nag di jàqee ci làkk wi. Wax jooji nga xam ne moom la sëñ Muxtaar wax lu wér la, te mag ñëpp dañ ko daan def. Daal di taxaw nag ne wolof nag nangam, ndax wolof dafa bari aada. Lii nag faw nga génne parparloo, génne bëgg gu ëpp ci mbir. Bi ci desit faw nga xuus ci yeneen Làkk yi ci wàllu xam-xam mooy tax faaw nga am ak ngajoo goo xam ne dana tax du diis ci yow. Ba boo buñ nee la wolof kat nangam, nga jëlee ko xam-xam te bañ ko jëlee kuy xeex wolof. Ndax bu du xeex wolof, ndax ñi bëgg wolof tey yëngu ci wolof, même ñiy bind ci wolof sax dañ ko daan def. Wolof baleen nangam, wolof baleen nangam. Nun ñi nga xam ne nun lañu féetale woon waykat yi réew mi, ni ki sëñ Xaadima Jaxate Kala, sëñ Bay Jaxate, sëñ Mor Kayre, sëñ Moussa Ka, Cheikh Samba Diarra Mbaye, sëñ Hadi Touré, sëñ Abbas Sall, xeeti way yooyu man maa ko man lañ ko méngaloo woon. Gis naa ci seen way yi lu baree baree bare. Bu ñuy wax naan wolof war naa bàyyi xel lii, war naa def lii, war naa def laa, loolu waxuñ ko ngir dal ci kaw wolof, ndax ay wolof lañ te ñoom ci wolof lañ doon bind ba noppi dañ doon dundal wolof. Kon ginnaaw ki nga xam ne day bind ci wolof di dundal wolof mooy wax loolu, kon faaw ñu xàmmee loolu nag. Loolu nag dugg ci seen biir xuus ci mooy tax nga xam ne loolu du lu diis. Waaw, gis naa fu sëñ Moussa di wax wolof balee na jeexe fii dem, wala wolof balee na jeexe fee dem fii ruur, wolof balee na jeexe fii dem fee ruur, gaaxi tukkal dee su ko perngal mboccoor. Wolof balee na fop sëfëb tukkal ga dem di ko sëf mboccoor sa mbaa tugal ga. Wolof lu ngeen añaan añaan ne moo baax. Wolof nangam, wolof nangam, loolu mag ñëpp ko daan wax. Ku tedd ki Sëñ Tuubaa daana wax baat sàngam nu ko wolof daan waxe, ñu wax ko ko mu daal di koy waxee neneen, daal di koy soppi. Lu mel ni lëg su lekkee alom na ku gërëmi cooy, mu ne loolu wax ju yàqu la. Cooy ba muy jëli doom ba booba lëg taxu ko woon a jóg. Kon lëg buy gërëm ka wat dal doom ba ci gémmiñu cooy ba mu jot ci la war a gërëm, te mooy Yàlla sun borom, nga xam ne ko delloo ci tawxiid. Daana ko def di indi ay waati wolof yi ñu wax mu jël ko delloo ko ci tawxiid. Niki fot fot tàggalewul mbaam ak i noppam, fot fot tàggalewul mbaam ak nopp ya. Loolu yaakaar naa dégg ngeen sax sëñ Saliou di ko fi leeral di wax ne sëñ bi mas na ko wax. Mu ne loolu ba ko wolof di wax du caagee ne mbaam dafa bëgg nopp ya, nopp ya sax ci moom dañ, déedéet, loolu taxu ko jóg. Du caagee ne it day dóor nopp ya di ko yëngal rek ngir loolu, déedéet. Waaye la dugg ca nopp ya te bokku ca, looloo ko tax di fot-foti. Waaw, yooyu yëpp ma des ko jël, wax yu yaatu la yu gudd. Wuré wa dem na këng, waxi mag dem dañ taali bàgg war mbaam. Loolu sëriñ bi waxee na ko neneen te wolof yi nii lañ ko daan waxee. Loolu mën naa la ci jox ay niiral, ay misaal yu baree bari. Kon beqee ak jàqee ak jàqee sëñ bi daana ko def ci wolof. Sëñ bi daana beqi ñu wax dara ci wolof mu beqi ko, ñu waxit dara ak di ci jàqee di ci leeral. Loolu du lu aay, mag ñi dañ ko daan def ngir jàngale. Loolu nag ñàkk a dégg, ñàkk a xàmme warta tax nga song borom xam-xam bu toll noonu. Masama dégg ci Serigne Cheikh Tidiane Sy mu ne boo masaa mag ñi boo masaan dégg mag ñi naan wolof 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 wolof, loolu bañ wolof taxut, waaye dañoo bëgg mu gën a yokk yitte, mu bàyyi xel boppam. Waaw, loolu naka jekk ñi xam dëgg te di wolof te bañ ko yab wolof daanañ waxee nu mel noonu. Même ñi nga xam ne sax du affaire diine, boo delloo ci mboor ci ku mel ni Kocc Barma, mag mat naa bàyyi cim réew, doomi jiitle du doom, buur du mbokk, jubbam yooyu ñuy wax am na ñoo xam ne dañ koy tawil ñoom. Boo ci indi ñi teg ci dara, boo nee buur du mbokk ñu ne xanaa bu baaxut, boo xanaa buur nangam, nga ne mag mat naa ba cim réew ñu ne xanaa mag mu baax, ngir wax la rek ne la làkk wi da ci am wet goo xam ne wetu xam-xam la. Waaw, duñ jël nag làkk wi di ko faral di ko kii ba ku ca wax rek mu mel ni da ngay xeex ak làkk wi. De yëf yi dafa ëpp foofu daal. Lii may wax ni man dama cee yëngu ay at, daan ci nekk ak ñu bëgg làkk wi ba kenn du lal làkk wi. Xaw ma fanatique la wala radical, waaye ñoo xam ne daal lu ne lañ ci daan. Su ko defee nag man maa leen daan dalal, ndax rahmatullah alayhi sëñ Fallou Cissé da doon sama wëllëre lool, ñëw na fii ci Touba, woo naa ko fii ci Touba mu ñëw defal ma fi conférence ci wolof. Loolu man maa ko fi njëkk a def ci Touba. Waaw, conférence boo xam ne ak màggalu sëñ Moussa Ka, man maa ko waxtaan loo ci wolof, wolof kese kese la doon waxtaan, njariñul wolof ak yu mel noonu.
Keroog taasu na ci baas bi, taaxuraan na fa, lu ne wax na ko. Waaw, moom nag dañu daan waxtaan ci yu baree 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 bare, te ku bëggoon wolof la, liggéey ci liggéey bu rëy, sonnoon ci ndeysaan. Waaye teewul rek wet googu naka jekk maa ko ci daan jàppale ci wetu nooyal geek rataxal geek jubóole geek yeneen làkk yeeg yu mel noonu ak jànkati tubaab yeeg yooyu arab yi. Ba léegi sax des na, am na ñoo xam ne am na aw dikk bu dox seen diggante bu sori woo xam ne buñ ci bàyyiwul xel rek mën naa jur yàq gu rëy rëy rëy. Waaw, waaye daal ci gàttal, di teey ci yenn wax yi ci mbirum wolof, ndax lii ku ko topp mën naa jur lu rëy ba mel ni dangaa jël nit ki jal ko ci kaw yeneeni xeet, te dara waralu ko lu rek bu dara xewee ñu jël ñoom di tontante yu njëkk yu mujj yi xew nii, te duñ ci sóoraale rafetal, duñ ci sóoraale li nu mag ñi bàyyee, duñ ci sóoraale bokk geeg réew mi, mën naa jur yàq gu rëy rëy rëy, ndax ñu bari maa yay rek moo leen tax a jóg. Sëñ Cheikh Tidiane Sy daana wax ne nit ñi xàmmeewuñu yay ak yool. Nit ñi yay moo leen gënal yoolub Yàlla, te fekk yoolub Yàlla moo gën yay. Yaa yay rek du dara, fexee la am yool rek. Waaw, moo tax yooyu daal buñ ko moytuwoon mën naa kii, mën naa sori, ndax kilifa gu toll nii taxaw ci penc ñeme ko wax lii daal mu woyof tooyu ci yow daal, man daal bett na ma lool daal. Waaw, su fekkee ne nag làkk wee tax nga di ko wax moom, nun waa làkk we de nun àndu ci. Waaw, te gis naa ne Yàlla ci def sutura, waaye bu keneen toogoon ku gën a xam bu yëf ya mën naa wéy ci sax kim ne moo wax wax ji, ndax nee na man gëwuma ne moo ko wax, bu ko waxoon ci laay soog a wax nangam. Xam nga loolu it kenn xamul lan la. Waaw, xam naa daal nun gën a bàyyee xel worma yi ak teggin yi te yokk gëstu bi, te wàññi yenn wax yi. Lenn lu ne nga xool ña la ca féete kaw nga bàyyee leen ko te bañ koo kii. Am na ñoo xam ne fi ne lii buñ ci doon tontu dana xikma, dana xam-xame te du blessé kenn, waaye wax ji moom mën naa daal ëpp naa def daal, ndax sëñ Moxtaar Kebe ku yiw la, ku baax la. Waaw, moom bokk na ci borom xam-xam yi nga xam ne musu kenn mus ta dégg mu wax benn baatu safaan buy yëkkati dënn benn jullit ñi. Moom waxtaanam ca Tiwaawan waa Tuubaa gépp ko mën a déglu. Waaw, ni ki nga xam ne sëñ Sidi Moxtaar Ka mii ci noonu itam aw waxtaanam fii ci Tuubaa waa Tiwaawan gépp ko mën a dégg. Yu mel noonu nag lañu soxla, yaari Moxtaar yooyu yëpp, te mën naa ci joxe misaal ci ñeneen, waaye Moxtaar mooma, Moxtaar mi fii mën na koo wutu fii rek ci gàttal. Waaw, yooyu daal mat nay sóoraale bu baax a baax. Làkk wi làkku boole la, làkku defar la, làkku xam-xam la, làkku wuy jàngale la, làkku teggin la, làkku mag ñi la.